Ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Teraangay Jomaay ji mu jug ca Cour suprême am la journal yi xëy di séddoo. Déclaration de patrimoine am gi mu def ba yónnee ko waa Cour suprême, la ca nekk leer na. L'Observateur nañu ne mu ko diggee woon askanu Sénégal laata ñu koy fal président de la République ak ni mu leen ko waxee woon bi ñu ko falee président, noonu la ko defee. Mu di jël li mu am yëpp ci teraanga, bind ko ci këyit, siiwal ko, ñëpp xam ay compte banque am ak la ca nekk, bor yi mu amee, oto yi mu amee, kër yi mu amee, terrain yi mu amee, ba ci salaire am bi muy jot weer wu nekk en tant que président de la République. 4 millions 859 millions 302 mille lay fayee ko en tant que président. Moom président de la République Bassirou Diomaye Faye am na ñaari compte ci ñaari banque yu nekk ci réew mi. Benn compte ba ma nga ca banque BICIS. Compte boobee ba ci datub 2 juillet 2024, 14 millions 776 mille 405 francs moo fa nekkoon. Am na fa ab compte d'épargne boo xam ne la fa nekk mi ngi toll ci 2690 francs. Beneen compte bi mu am mi ngi ko amee ca banque bii di UBA. Compte boobee 7 millions 457 mille 852 francs moo ci nekk. Am na ci banque yi bor bu toll ci 30 millions 964 mille 613 francs. Benn woto Ford Platinum la am, nee na mi ngi ko jëndee woon 19 millions. Am na génn kërug 200 mètres carrés ca Mermoz, di kër goog terrain bi nee na mi ngi ko amee woon ci syndicat impôt domaine gi mu doon liggéey. Bi ko expert yi xayma, gis nañu ne terrain bi ak njëgam mi ngi toll ci 140 millions. La mu ko tabaxee mi ngi toll ci 134 millions 976 mille francs CFA. Li lëndëm ci déclaration patrimoine bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi baa boog mu fàtte ko leeral, L'Observateur nee nañu mooy fan la jëlee 134 millions 976 mille francs yi mu tabaxee këram ga ca Mermoz. Li tey xel ci teranga ji président Diomaye ne moom la am, li Quotidien nee nañu bëri na, ndax bu ñu boolee li mu am ci bien yépp jege na 400 millions. Laaj bi di: ab simple fonctionnaire, inspecteur des impôts, nan la mën a liggéey ci 15 at lu mat 400 millions? Journal L'Info nañu moom kay, bu ñu sukkandikoo ci li mu déclaré ne loolee la am ci patrimoine, mënees naa jàpp ne amul xaalis bu bari, waaye nag ci wàllu immobilier moom ku ci risque la. Mbir meneen mu jommal journal bi ci patrimoine bu Diomaye bi moo di borob 30 million gi mu amee ci banque yi ëpp na salaire am juróom benn yoon. Kon ci fan la banque yi sukkandiku ba lebal ko xaalis bu ni toll? Le Quotidien bind ne Diomaye jug na yëfam becc terangam ci kanamu askan wi. Fonctionnaire bu riche ci réew mu ndóol, Le Quotidien nee nañu mooy Diomaye Faye, ndax li ab inspecteur des impôts di fayee ko weer wu nekk mi ngi tolloon ci 300 000 francs CFA. Bi Macky Sall ñëwee ci la ko doublé, def ko 600 000. Te yemu ca, ndax li ñuy wooyee fonds commun, nga xam ne ku toll ci grade bi Diomaye tolloon di nga laal ci fonds commun yi lu mu gàtt-gàtt 10 millions, boole ci kit prime de recouvrement bu 500 000 booy am. Loolee yépp boo ko xayma, inspecteur impôt bi dina am 50 millions at mu nekk avant impôt. Waaye ndax loolee lépp mën na ko may patrimoine foncier gi mu ne moom la am, lu ci mel ne këram ga ca Mermoz, nga xam ne nee na mi ngi ko amee sur attribution syndicale, ni ko ab premier ministre am amee ci cité kër góor gi, di kër goog bi ko expert yi xayma, boole pàkk beeg tabax bi lépp lépp mi ngi toll ci 274 millions 976 mille francs CFA. Jomaay wax na ñeenti terrain yu ñu tabaxul yu mu am ca Kees ak ca Fatick. Journal bi di Le Quotidien nañu ca moo ne day terewul yàgg nañoo gis ay militants yi Pastef yu ñu doon xam bu ñuy ŋawta ŋawtee milliards yi Amadou Ba, te teguñu koon fenn lu dul xaalis bu ñu ko doon déggal ak ay kër yu ñu ko doon déggal ci réew mi, ci koo xam ne moom ak Jomaay ak Sonko ñoo bokk ab koor, te Amadou Ba jiitoo na leen ci 10 at. Amadou Ba wëlbatiku jiite Direction générale impôts et domaines ci diirub 6 at, ci jamono joo xam ne Sonko ak Jomaay doonuñu woon sax chef de service. Amadou Ba jóge fa doon ministre des Finances ba ni mu teeree ci poste premier ministre. Kon fu Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mën a yor lu ñu yor en tant que fonctionnaire des finances, est-ce que war res naa wax Amadou Ba dara? Point Actu di ñu wax ne déclaration patrimoine bu président Diomaye bi bari na ay rëq-rëq yu ci am, ndax ni mu ko defee mu di wax li mu am ci patrimoine laata muy doon président, bu ko neexee bu demee ba am mandaam jeex mu bañ ko def. Journal Point Actu di laaj ana lan mooy njëriñul dugg di yëglu, génn di yoot. Ñu joggi tànk yu dëgër, dellu ci L'Observateur, xooli accident bu métti bi am démb ca Ndànd ba 12 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Seeni kanam ñoom 12 yi faatu ci boobeel accident mi ngi ci biir L'Observateur. Le Témoin mi bind na 11 nit ñoo faatu ci accident bi. Mi ngi ñuy wax ne ci yoon wi dox diggante Mexe ak Kébémer fa la accident bi amee. Vox Populi ne ko fay tolloog dëkk bi ñu naan Palmeo, benn camion moo fa mbëkkante ak benn minicar, 12 ñàkk ci seen bakkan, juróom-ñetti nit jële cay gaañu-gaañu. Tali bi ak li muy faat ciw nit jéggi na dayo, ndax journal Tribune mi ngi ñuy wax ne ci diirub 4 fan wàññi nañu ci réew mi 21 yu faatu ci tali bi ci accident.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak.